Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Lafimex di société sénégalais yi nekk fii ci réew mi, taxaw temm ci andi leen ay produits alimentaires yi sell, baax, gën ci seen wér-gu-yaram. Fii ngeen di fekk gamme Aïta, di gamme bi ngeen tàmmu ci produit yu neex, sell, seeni cafka it benn la. Ataaya bii di Aïta moom lañu tàmm ndax am na thé vert, am na thé jasmine. Gamme Aïta nag yemul foofu, am nañu cornichon, oignon blanc, oignon vert, maïs, crevette, ananas tranche, ananas jus ak yeneen i produits yu sell, baax ci sunu wér-gu-yaram, ngeen am ko ci biir gamme Aïta. Waaye nag duñu fàtte benn yoon sunu mayonnaise Arida bi ñu Lafimex andil. Cafkaam benn la te moom la ñëpp di wër ci marché bi. Ak Lafimex xel yëppay dal ndax dafa gën ci sunu koom-koom, gën ci suñu biir. Est-ce que noonu nag Nabu daal di yuuxu, yuuxu yu foor sax. Ki nga xam ne mooy Awa dal di daw jógee néegam dem néeg Nabu. Jamono boobu Yaama moo ko topp, waaye Yaama moom duggul, dafa taxaw ci bunt bi. Noonu nag Nabu di yuuxu naan: "Wuy sama ndey, wuy ñàkk naa, wuy sama yaay." Noonu Awa daal di ñëw ne ko: "Nabu, lan moo xew?" Nabu ne cell di jooy rek. Awa ñëw naxanteeg moom ba laaj ko lu xew. Nabu ne ko: "Sama yaay lañ ma woo téléphone léegi ne ma dafa def accident ci sereet, maanaam sereet moo ko mbëkk jamono boo xamee ne moo ngi doon dem marché ba yóbbu nañ ko hôpital." Noonu Awa ndeysaan daal di ko yërëm lool, tàpp tàppal ko. Jamono yooyu rongoñu Awa moo ngi génn. Yaama moom déglu na liñ doon wax, mais duggul ci néeg bi, dafa taxaw ci bunt bi, ndax jamono boobu Yaama dafa defoon attention ci waa kër gi. Ku dul yaayam daanaka dafa am ak yow limite. Jamono bi nga xamee ne Yaama moo ngi door a jógee Dakar, doon féexal xelam ak xolam, bi mu ñibbisee nag ci la xew-xew boobu am. Noonu la Yaama daal di yërëmee ki nga xam ne mooy Nabu lool ndeysaan. Mu daal di dugg néeg Nabu, daal di koy tàpp tàppal ne ko: "Tànta, massa, dégg naa li ngeen wax, mais massa, li ndogalu Yàlla la, mais dara mën na ko bañ a jot. Juste dañ la wax dafa accident rek, mais xamoo Yàlla mën na ko yëkkatiwaat." Noonu daal di koy dëfal. Noonu Nabu ndeysaan di jooy, jaaxle lool nag. Jamono boobu Abdou moom newul ci kër ga, ndax Abdou moom, comme ni ñu leen ko waxee, dafa génnoon daal di dem. Jamono yooyu dafa déclaré woon ne dafa amoon seen mbokk bu doon xew ci yenn dëkk yu sori côté Tamba yooyu, waaye ginnaaw bi itam ñëwul te it wootewul. Tax na waa kër gi ñoom waxuñu dara, toog rek jàpp seen njàmbur. Mais ki nga xam ne mooy Nabou moom, des fois daan na ko woo téléphone, su ko namee daan na ko woo. Ni ko noonu itam Abdou daan na woo Nabou ci yeneen numéro di laaj naka la kër gi def, naka waa kër gi, naka mère bi ak Yaama. Toujours ñoom lay laaj, ndax dafay bëgg a xam rek naka la situation yi mujjee, problème Yaama bi fan la mujjee. Waaye Yaama moom mu ngi ne cell rek, nekk xale ba muus ba intelligent, yàkkamtiwul dara ci àddunaam, lu ci nekk rek mu boole ci dal ak kay ak di wut solution. Li ko Abdou def métti na ko, naqari na ko ba ilaa yow mi di ndug ko baal, waaye nag bëgg na am solution boo xam ne dina am ndam ci kawam, te itam dina mën a fayu li ko Abdou def. Yàkkamtiwu ci dara nag, waaye métit woowu moo ko doon dund di ko soxaale. Waaye noonu la Awa gaawantu ànd ak ki nga xam ne mooy Nabu, ñu jël oto dem ca hôpital ba ñu wax ne fa la mère bi nekk. Dañu demee sax, médecins yi bàyyiwuñu leen ñu dugg, dañ leen bloqué ci bunt bi, daal leen bàyyi ñu toog. Awa daal di wax médecin bi ne ko: "Kii doomu mère bi la, moom rek la mère bi am ci doom, sama wujju la, ñoo bokk kër gu ñuy sëy, jàppale ko nga bàyyi ko mu dugg." Noonu médecin bi ne: "Déedéet, mère bi ak fi mu toll nii Kenn mënu ko koo gis ndax dañoo nekk dafa soigné, ndax accident bi dañ ciy jëlee ay gaañu gaañu yu métti. Noonu Nabu ndeysaan yokk ay jooyam, di jooy lool, ñeewante yaay ji lool nag ndeysaan. Donte ne yaay ju doy waar la am, waaye moom yaayam toujours lu ko arrangé rek ci lay nekk, lu arrangé Nabu. Xeex bi muy xeex yépp daanaka Nabu lay xeexal ndeysaan. Bi ñu fa nekkee mu yàgg lool, def nañ fa benn waxtu, 2 waxtu ba 5 waxtu. Bi mu xawee guddi tuuti ci noonu lañu ki nga xam ne mooy médecin bi daal di woo ki nga xam ne mooy Nabu ak Awa, waxtaan ak ñoom, ne leen mère bi dafa sonnoon loolu, manqué deret ju baree bari, waaye nag alhamdulilah moo ngi ci jàmm. Noonu ñoom itam ñu daal di sant Yàlla. Waaye médecin bi xamal leen ne leen mère bi tamit ci accident bi daf ci ñàkk ñaari tànkam yépp. Noonu Nabu daal di yenn loxo bi di yuuxu. Médecin bi daal di koy defal ne ko déedéet, bul def nii, ndax mère bi mag la, am na lu mu jot a dund, ndax yow mii ku la xool xam na ne toll nga fa war a amee doom, bu fekkee sax am nga doom. Kon mère bi dund na ba toll fii, Yàlla natt ko mu ñàkk ay tànkam. Mënu na faatu tey ci accident bi, mais Yàlla neex na ko mère bi ñàkk ay tànkam, kon waroo nekk di jooy. Ndeysaan mu nekkoon lu métti lool nag, mère bi sonnoon lool ci accident bi. Ginnaaw bi sax lañ doon def xool naka la mbir yi demee woon ak saret bi ko fàddoon. Ginnaaw bi ñu ko jàppee, yóbbu nañ ko ci yoon ba daanaka doon ko atte, ndax xam nga rek des fois ñi dawal saret du ñu xam nan la ñuy def ba bu ñu dalee ci mère bi, mère bi daanu, affaire bi jaar ci kawam, daanaka ci la ñàkkee ñaari tànkam yi. Mu nekk accident boo xam ne yéem na nit ñi lool, ndax lu simple la, du oto du dara, mais saret la. Mais pourquoi pas moom mu mën cee ñàkk? Pourquoi mu ñàkk ci ñaari tànkam yi? Waaye loolu xëy na mooy li neex Yàlla. Yàlla buur bu hakim la, lu ko neex lay def. La mu def noonu xam na ko te xam na lu tax mu def ko. Noonu nag la yaay Nabu daal di nekkee handicapé léegi, ndax ñàkk na ñaari tànkam yi, dagg na ñaari tànkam. Mu nekkoon lu métti woon ci moom. Ginnaaw ba mu nekkee ci hôpital bi def fa ab diir, jamono boobu itam Awa sonnoon na ci lool. Moom mère bi, bi nga xamee ni dem na ba ximmilu ko ba jug, nga xam ne léegi moo ngi xool, di gis, di wax, di def lépp. Gis na ni Awa sonnee ci moom sax, Nabu sonneewu ko ci moom, ndax Awa mooy ñëw di nettoyer, di ko toppatoo. Li nga xam ne Nabu mënu ko sax, Awa moo ko doon def. Noonu ndeysaan mère bi daal di wax ci xelam ni ci Awa ak a baax, yaayam nii la meloon ak man. Yaayam bi ma àdduna yëpp wanee ginnaaw, moom mooy seul nit bu ma doon jàppale. Mère baa ngi wax ci xelam di jooy rek ndeysaan. Ñoom bi ñu gisee mère bi day jooy, dañuy foog ne rek accident bi moo tax, fekk moo ngi xalaat. Tàmbali nag di bëgg di réccu nag, di bëgg a dellu ginnaaw ci definam ak yu bari. Ci hôpital bi mu am yéene ne comme man jug naa ci lii te lii dal na ma, dinaa changer sama méthode, lu bari lu ma doon def ma bàyyi ko. Awa mi sama doom la, nit ku baax la. Tey su ma ko juróon jur ku baax, kon tey jii comme li dal na ma, dinaa changer lu baree baree bare bare bare. Bi diir boobu jàllee ba Yàlla def mère bi génn hôpital, nekk ci puus puus. Ndeysaan ki nga xam ne moom mooy Nabu daal di jaaxle lool nu yaayam di nekkee ca kër ga moom kenn, dematul marché, liggéeyatul. Te jànq bañ amoon, nga xam ne ñoom jëloon nañ seen kër jànq boo xam ne sax Nabu moo ko doon fay ci xaalis bi nga xam ne moom la doon amee ci jëkkëram, Nabu moo ko doon fay. Jànq boobu itam la ko bàyyil ngir mu des ak yaay yi ci kër ga di ko toppatoor. Bi ñu demee ab diir itam, mère bi sonn lool. Xam nga nga doon dox ba xëy doxatoo, amatoo ay tànk. Jànq bi lu bari lu mu doon liggéey dafa gën a yokk, ndax léegi moom daanaka lépp moo koy def, mère bi mënul def dara. Jànq bi nag commencé indi reewande ak ñàkk kersa, di sonal mère bi. Ba noonu la ko dëkkandoo yi waxee ki nga xam ne mooy Nabu, ne ko sa yaay kat beboo nga ñëw toog ci wetam, wax sa borom kër mu abal la ko, mu abal la sa yaay, mu ñëw toog sa wetu yaay, wala nga jëli ko yóbbu ko sa kër, ndax sonn trop. Fu ñu toll dañ koy dégg muy coow ak jànq bi te wéerul, gis nga ay tànkam dañ koo dagg. Mère bi mujj sonn lool ndeysaan. Nga xam ne Nabu daa mujj jël décision waxtaan ci ak ki nga xam ne mooy Awa. Awa ne ko man sax loolu laa xalaatoon, mère bi faaw mu ñëw ci kër gi. Bu ñëwee sa bâtiment yow kenn rek yaa fi nekk, su ñëwee dee ko toppatoor, nga koy jàppale, comme moom dafa doon sonn ci yow ak waajur ni mu fooree, ku doon mën ba mënatul, kooku waroo toog di ko seetaan. Noonu Nabu ne ko kon baax na, dinaa def loolu. Nabu nag bëggul sonn ci yaay ji, amul yéene boobu, ndax moom dëgg la xëy na mère bi mooy yaayam, waaye dafa mel ni dafa am loo xam ne daal moo manqué ci moom ba tax yërmande dëgg-dëgg gi mu waroon a yërëm yaayam des na. Yàlla rek moo xam.
Loolu tax na nag Nabu buggul woon yaayam di ne ci wetam mu koy toppatoo, di ko raxasaka jàppale ci yenn yi. Buggul woon loolu, ndax loolu neexu ko te da koy xañ jàmm ak firi gi nga xam ne moom la doon dund. Maanaam daal dafa bëgg nekk ci bâtiment am di dund dund bu teey, kenn du ko déranger, mu nekk ci jàmmam ak bakkanam nu mu ko neexee. Te bu yaay ji ñëwee, day gis ne yaay ji du ko bàyyi ci jàmmam, te dina ko nekk di contrôler, te itam lu bari moo koy defal yaayam, te yooyu yëpp ay fitna la yoo xam ne day dal ci kawam. Te Nabu dañ ko yar ci topp bakkanam ak bànneexam ak noflaayam, ba tax na moom ñëw yaay gi sawaru ci woon. Waaye comme amul pexe te nit ñaa ngi ko koy wax, mu obligé nangu loolu. Yaay ji ba mu yëgee ne Nabu sawaru ci ñëw gi, dafa jooy, ndeysaan, dafa jooy, réccu lu bari ci àddunaam. Li mu njëkk réccu mooy ñàkk am borom kër gi mu ñàkk am borom kër. Maanaam lan moo tax demul woon sëyi ci ka ko bëggoon di mbokkam, mu ne ko fa ñukku di taxawaalu buñ ëmbal ko. Tey doom jëm ci jur amu ci lu ko neex, ndax kii xale bii nga xam ne moom la ëmb muy doomam tey gisul baayam, ndax baayam dafa dem ne mër seen dëkk. Te xale boobu di Nabu tey ji jikkoy baayam la yor. Maanaam dem na ba métti rek mu daal di wor yaayam ni ko baayam defe woon, ndax loolu la gis ci doxalin bi. Mu nekk it lu doy waar loolu, ndeysaan. Mère bi di jooy rek ci kaw chaise roulante bi. Waaye bi Yàlla dogalee ñu andi mère bi ci kër gi ak ay bagaasam, mère bi ñibbisi. Ba mu ne cëpp ci kër gi, Awa moo njëkk a taxaw ci ay mbiram, xool li mu jàpp ne moom la yittewoo, moom lay soxla, ñu wutal ko. Awa moo ëpp lu mu koy puus, di ko déplacer, di ko indi ci cour bi, di waxtaan ak moom comme bu njëkk, di ko wan comme si ne ko dara jotu la, dafay mel ni bi nga amee ay tànk di dox. Waaye Awa itam yaatal ko bopp ci boppam ak ci biir bâtiment am, nga xam ne dana ko soo fi nekkee fii am benn difficulté rek, ñëwal fii. Awa itam waxtaan ak Nabu, bëggul dara réeroo am diggante ba yaayam. Mu ne ko: "Nabu rekk, waaye musuma la ñaan dara, mais cette fois-ci dafa am lu ma lay ñaan. Sa yaay ji nañ ci góorgóorlu, nga góorgóorlu ci, sonn ci, ndax lu baax kenn mënu ko am lu dul ci sa wayjur. Man samay wayjur ba ñuy dund day wax dëgg Yàlla, lu leen neex rek laa mus a bëgg. Wax naa la ko ne benn yoon laa mus a def loo xam ne neexu leen, mooy bi ma ki nga xam ne taala bi may bëgg bëgg maa takk. Booba day samay parents bañoon nañ, man ma dëgër bopp ànd ak ñoom, te ba tey mënu ma laa wax sax lan moo tax. Waaye daal li ma la mën a wax leen képp la mooy sa yaay ji nañ ci sonn te nañ ci góorgóorlu." Noonu na bu ne ko baax na, ni nga ko waxee noonu laa koy defee. Ñuy dund ci kër gi, Yaama tàmbali waat na di togg, di góorgóorlu ci kër gi, nekk ci jàmmam, nekk en l'aise comme ni mu ko doon defee. Benn bis la Yaama di fóot ba mu yàgg, mu ñëw ci ginnaaw néeg fi nga xam ne fa la Abdou dëkk, mu fekk fa ab photo boo xam ne photo Abdou la. Yaama bi mu ñëwee di tuur ndox mi, gis photo Abdou bi rek, dafa daal di tiit, tudd Yàlla. Maanaam bi mu gisee image Abdou, ndax dafa gëj a gis Abdou, dafa daal di tiit, tudd Yàlla, mer lool, ay rongañam tàmbalee génn, mu sukk ci bërëb boobu, jooy fa jooy yu métti, kenn di dégg ko, kenn yëgu ko. Bi mu jooyee ba gis photo bi, dafa daal di jël photo bi, daal di koy denc. Maanaam dafa boxoñ photo bi ba mokk, mu taawiwaat ko, xool ko, dal di matt ay tuñam, mer lool, jël photo bi daal di koy takk ci sëram, denc ko. Bi mu photo fóotee ba noppi nag, dugg néegam, jël ay bagaasam, génne photo bi, denc ko ci biir ay bagaasam fu ko kenn dul gis. Ndax nag mere na Abdou mere koo xam ne li ko Abdou def des na ci xolam ak ci xelam, du ko ko baal, te bëgg na fayu ba wis ko. Fan la war a jaar pour fayu te du vexé yaayam, du lor yaayam, du yàq diggante yaayam ak baayam, yoonu yaayam du ci nekk? Loolu la bëgg. Moo tax mu def silence, def cell. Jamono boobu itam Moussa moo ngi doon nekk ci préparation mariage bi, ndax dugg nañ ci année bi, ay weer moo des mu war a yónni ay mbokkam ngir ñu ñëw ñaan sil ko soxna. Waaye ki nga xam ne moom mooy Yaama, moom daal sawarul ci sëy bi, donte na bëgg na Moussa lool nag. Waaye daal su fekkee wóor na ko ne Moussa maanaam dina ko comprendre, te itam xamul naka la war a def, ndax xam na ne Moussa moom wóolu na Yaama. Su ko waxee ne ko dañ ko violé, mën naa Moussa gëm ko, waaye loolu ba tey da ciy ñaari xel, amu ci lu ko wóor. Te it bëggul koo wax ne ko ki ko violé rakk papaam la. Jëf ju salte jooju mën na tax Moussa daal di xelam tey ci seen kër googu, ndax nag am na jëf yoo xam ne bu amee ci kër.
Nit ku fa bëggoon a dugg takk fa soxna sax, sa xel mën naa tey. Bëggul tamit xam ne ki nga xam ne moom mooy Yaama nekkul ak ndawam, nañ ko violé. Yaama daal conséquences yu bëree bëri ragal na ko ci. Te itam bëgg na sëy Moussa waaye ñemewul. Ragal googu nag taxoon na mu tayaloon ci sëy bi lool nag. Waaye nag Moussa moom xamu ci dara, dafa jàpp ne rek Yaama jafe-jafe ak difficulté yi ñu nekkoon ñoom ci yaayam ak seen kër ga na mu bindoo ak frère bi nga xam ne moo génnoon àdduna moo tax mu comporté woon nii. Moussa tàyyiwul benn yoon, fu mu toll dafay woo Yaama téléphone, léeg-léeg sax mu ñëw ci kër gi seetsu ko, ñu toog waxtaan. Mais Moussa dafa am lu ko jaaxal, mooy dafa seetlu ne su waxee lu jëm ci mariage bi rek day gis Yaama changé caractère. Un jour nag moo woo Yaama téléphone, invité ko fenn foo xam ne dañ fay dajee toog waxtaan, ndax remarque bi nga xam ne Moussa def na ko te mu jaaxal ko lool. Noonu nag Yaama daal di sol yéreem, préparé wu fekk si Moussa ci fa mu ko invité, ñu war faa toog ngir waxtaan. Moussa xamal Yaama ne ko: "Yow Yaama, dafa am lu ma jaaxal trop. Dama seetlu ne yow lan moo tax fan yii nii su may wax lu jëm ci mariage bi da nga koy soofantal, et puis mariage bi dafa mel ni da nga ci sawaratul. Loolu lan moo ko waral? Dama bëgg nga wax ma dëgg rek. Su dee da nga bëggatul ñu def mariage, nga wax ma, ma xam balaa affaire yi di gën a métti ci man, ndax man àdduna bi amul jigéen bu ma bëgg bu dul yow. Yow képp laa bëgg. Te itam bu ma doon sama sago, yow yaa may sëyal, te pere naa lépp loo xam ne ngir sa bonheur ak sa jàmm ak luy neex ci yow ak loo xam ne noonu lañuy teralee jigéen, pere naa ngir teral la ci loolu. Lépp loo xam ne rek ngëneel la ci yow rek, pere naa ngir loolu am. Kon tey yaakaar naa ne amul dara loo xam ne man manqué na sama diggante ak yow." Yaama nag wax jooju ndeysaan touché ko lool, mu daal di jooy. Foofu mu jooy, jël ay rongañam, ay rongañam génn. Moussa daal di jaaxle na ko: "Yaama, lu xew, looy jooy?" Moussa ñëw dend ak moom, lëng ko. Noonu Moussa génne mouchoir, fompal ko ay bëtam. Yaama di jooy jooy yu métti, te jooy yi lenn képp la, mooy xalaat liñ ko def ni méttee, violé bi ñu ko violé, xalaat itam li nga xam ne mooy bu nekkoon jànq tey jii Moussa njëkk koo xam ci góor, loolu mooy li mu mus a bëgg, waaye bëggul li ko dal nii dal ko, te am na ba pare. Mu am déception bu rëy ci boppam. Moussa defal ko, dalal ko, waxtaan ak moom ba mu arrêté jooy. Moussa laaj ko nag: "Lu xew, ana lan ngay jooy?" Yaama xool Moussa, bëgg ko expliquer loolu, mais su mébee ba nar a wax loolu dafay noppi. Moussa ne ko: "Waxal Yaama, xanaa wóolatuma man mi problème bu ma am ñëw naa waxtaan ko ak yow. Bu fekkee da nga am problème, danga may wax ma xam lan moo tax nga ñëw di jooy jooy métti yi ak li ma la wax, lan nga ci war a jooyee nii." Yaama xalaat ci xelam, mu ñëw daal di ne: "Xaaral ma changer version bi, ndax Moussa bi ma gis dëgër na bopp te itam day insister, du bàyyi. Faw mu xam li may jooy lan la, ndax daf ma bëgg ba bëggul dara lu ma naqari, bëggul benn kumpa am sama diggante ak moom. Kon faw ma jël dara lu wóor teg ko fi ba xelam mën a dal." Noonu Yaama ne ko: "Moussa, xam nga lan la? Man jooyu ma dara. Xam naa ne dinaa ñëw sëy sa kër, bëgg naa loolu te loolu dina am, gëm naa loolu, ndax man kàddu laa am te wax naa la sama kàddu ba pare. Suñuy parents tam waxante nañ ak kàddu ba pare. Léegi nag lenn la moo am, mooy sama yaay dama ko ñeewanta, dama ko yërëm, ndax ay conditions yu métti lay dund ca kër ga. Yërmaande googu ma am ci moom nag tax na tey jii maa ngi xalaat su ma sëy jiyee bàyyi ko fi, ana naka la nar a dundee." Noonu Moussa daal di ree ne: "Xamoon naa ne lii la, xamoon naa ne sa mbiru yaay ci la bokk. Waaye nag dalal sa xel, man bu jaree sax ma takk la di la fekk seen kër sax ba Yàlla def seen situation changé ngay door a sëy sax, man jaral nga ma ko. Man jaral nga ma sax takk la bàyyi la seen kër, sa néeg ma bàyyi la fa, man ma ñëw di la fekk si. Man dinaa la tabaxal néeg boo xam ne yow saa boo bëggee nga ñëw, saa boo bëggee nga dem sa kër yaay. Lu musul am man dinaa la ko nangul. Man lépp loo xam ne sa bonheur la rek, pare naa pour ànd ceeg yow." Detaan Yaama kontaan ci réponse bi Moussa réponse. Su doon noonu la situation yi demee, taxawaay boobu la ci Moussa di am, donte ne Yaama li mu ko wax amul, demeewul noonu. Waaye ki nga xam ne mooy Yaama mënul wax lépp. Mu xalaat ne ba tey ndeysaan li nga xam ne moom la bañ Moussa xam ko rek dina ko xam, ndax bu ñu ko ko mayee faw mu jël soxnaam, te bu ko jëlee dina xam ne Yaama amul ndaw. Te loolu métti na Yaama, naqari na ko, tey tëj na boppam, tere na ko lekk, tere na ko nelaw. Muy dund situation yooyu yëpp nag, nekk jigéen bu fort, bu jàmbaare, su mën a muñ ay difficulté ak ay coono, bu ñemee responsabilité ndeysaan moom Yaama. Noonu la naxtaane ak Moussa, dalal xelam, defal ko, daal di koy confirmer mariage bi, ne ko incha Allah dina am buñ ci tollee. Moussa xelam gën a dal.
Noonu la jotaay boobu tasee, Yaama delluwaat seen kër. Yaama bi mu ñëwee seen kër ba dugg ci saal bi, mu fekk yaayam toog di jooy jooy métti. Yaama saag bi mu yoroon daf ko waddal, daal di daw ñëw ne ko: "Yaay, lan la? Lan ngay jooy?" Yaayam ne ko: "Yaama, ah Yaama, man dey jaaxle naa lool sa tante bi." Noonu Yaama ne ko: "Ah, sama tante lan la def? Dama xeex ak yow?" Ne ko: "Déedéet, defuma dara. Xanaa kay ni muy def yaayam. Léegi laa demoon di ko atteeg yaayam. Xoole yaayam état bi mu toll nii, ñu dagg ay tànkam, mu nekk mag, sonn lool, yaram bi neexul. Waaye fu mu toll rek Nabu moo ngi xuloog yaayam, di coow ak yaayam. Tey jii dama fekk muy coow ak yaayam ba daaneel ko ci siège bi mu toogoon. Affaire bi daal mënuma koo muñ, àgg naa sax xuloog Nabu. Nabu sax dafa tëju néegam, yaayam dugal naa ko ci salle bi mu toog, man maa ko doon toppatoo boobu ba léegi rek." Yaama ay rongañam génn, yaramam daw. Yaama nag bañ injustice nag ak ni ñu ko yaree tax na mu mere Nabu lool nag. Xam na nag jot na mu waxanteeg Nabu dëgg. Noonu Yaama daal di waaxu ne ko: "Yaay, bàyyi ma dem wax ak moom." Yaay ji ne ko: "Déet déet, bul dem, sa tante la te bëgguma nga koy manqué de respect, te ins bi ruus na ndax li ma ko wax dégg na ko." Ne ko: "Déedéet yaay, man xam naa ne may wax ak moom ndax man ak moom xamante nañ, su ma waxee ak moom dina régler te na may yaayam jàmm." Ah, Awa xam ne li Yaama wax su dee noonu la demee kon kay baax na, ndax Awa nag bëgg-bëggam mooy Yaama régler mais yaayam jàmm, ndax yaayam ñëw ci kër gi mu koy sonal di ko bu ndoxataal fu mu toll rongañu yaay ji. Yaay ji ku ko gis doo xam lu muy niru ndax sonn gu mu sonn. Foogoon ne ci këram lay amee jàmm sax, jànq bi sonaloon ko may ko jàmm, waaye bi ñëwee ci kër gi la ko doomam Nabu gën a sonal. Taxoon na nag ki nga xam ne moom mooy Yaama daal di gaawantu dem néeg Nabu. Bi mu demee néeg Nabu, mu romb mère bi toog ci saal bi, ndax saal bi ak néeg bi ñoo dend te am na porte bu dox seen diggante. Mu ñëw gis mère bi ndeysaan tëdd ci fauteuil bi, ñu tëral ko muy nelaw, mu yërëm ko lool ndeysaan. Bi mu ko gisee moom Yaama, ay rongoñam dafa génn ndax xolub yaay ji la yor, dafa am yërmande. Mu gis ni mère bi sonnee ndeysaan, ñu dagg ay tànkam, siège baa ngi ne ci wetam, mère baa ngi tëdd ci fauteuil bi. Noonu Yaama ci bunt bi nekk ci saal bi ci la jaar, maanaam jaarul ci néeg bi de, waaye ci bunt bi la jaar fëgg. Bi mu fëggee, Nabu tijjil ko. Noonu la mère bi daal di yeewu. Nga xam ne bi Yaama di fëgg bay dugg, bañ koy tijjil muy dugg, naan: "Nabu, tijjil ma, damay génn, damay dugg, damaa bëgg a wax ak yow tànt." Bi ko Nabu tijjilee mu dugg, ci la mère bi daal di yeewu ndeysaan, daal di toog. Bi mu toogee gis ne Yaama moo dugg di waxtaan ak Nabu, muy dégg ñoom ñaar la ñuy wax. Noonu Yaama ne ko: "Tànta, dama bëgg waxtaan ak yow waxtaanu dëgg." Noonu Nabu ne ko: "Baax na, maa ngi lay dégg." Ndax nag Nabu lu mën a xew mooy yebul Yaama nag, ndax am na fuñ mës a jaar. Noonu Nabu daal di delloo bunt bi, ne ko karaj, tëj bunt bi, ne ko: "Tànta, dama bëgg waxtaan ak yow waxtaanu dëgg, nga déglu ma. Gis na sama yaay, dama ñëw fekk ko muy jooy jooy métti. Ndax lan? Ndax da nga dóor sa yaay, da nga sonal sa yaay, da nga ko fitnaal. Yaay tànta, loolu laa bëgg mu dakk, damaa bëgg mu dakk ndax man damaa sonn tànta." Commencé nag moom Yaama di yokk ay baatam, ndax li na ci xolam nag te mënu koo génne muy commencé di génn. Mu ne ko: "Tànta, dafa am loo xam ne dafa rafetul. Tànta, ñun duñ ay mala, ay nit lañ. Kër gi li fiy xew ëpp na, li fiy xew ëpp na. Xoolal lan la Abdou def. Abdou fii laa ko fekk plein journée mu tëdd sa kaw lal, lal bi nga xam ne fi nga war tëdd ak sama papa di sëy ak yow." Noonu Nabu daw rek jël loxo bi taf ko ci gémmiñ gi. Mu ne ko: "Bëgguma ko woon wax, xam nga ne mosuma koo ñeppi wax ko kenn, kenn mosu koo xam, waaye métti na, métti na trop, loolu di roon sama xol bi." Mu ne déetuwaay, fekkaat yoo xam ne xelam dem ci Abdou ak mère bi, waaye mënu ko wax Nabu ndax loolu moom waxoon na ci ak yaayam te amu ci preuve. Mu daal di bàyyi, daal di tëb loolu, donte na bëggoon na ko wax mais mu tëb ko. Mu ne: "Waaye xoole Abdou li mu def. Abdou fii la ma fekk ci kaw terrasse bi mu tëdd, mu violé ma. Sama yaay yëgul, sama papa yëgul, yow yëgoo, kenn yëgul. Waaye nag loolu mën naa koy fajal sama bopp. Li ma def ba tax mu daw génn kër gi, loolu man maa koy fajal sama bopp." Noonu Nabu daal di ne: "Laa ilaha illallah, allahu akbar, Abdou moo def loolu." Nabu nag yëgul woon ne Abdou dafa violé Yaama. Nabu nag gën a tiitati nag. Yaama génn fi ay révélation yu doy waar. Bi pare nag daal dina ko: "Dama bëgg nag nga réglé. Gis nga sa yaay ji, su ma déggatee def nga ko dara, man ak yow tante fii ci kër gi, sama baay dinaa ko woo wax ko lépp luy xew-xew, ku dee yaa xam." Noonu mu daal di mer, daal di réer la bunt bi génn. Waaye bi muy génn bunt bi, daal di gis mère baa ngi yendu loxo bi fi mu toog, mère baa ngi onk di jooy jooy yu métti. Nekk mère bi li ñuy wax lépp dégg na ko. Mère bi ci la xamee ne Abdou mi ko doon tëddee doon na tëddee Nabu doomam. Mère bi nag àddunam yëpp tukki nag, mu am déception. Yaama taxaw jàkkaarloog mère bi, daal di ruus ndeysaan, dox nank génn.
Noonu Nabou itam daal di toog ci lal bi di jooy di jooy, ndax moom itam foogoon na ne Abdou ci moom rek la yem, waaye xamuloon ne Abdou boole na ci di violer ki nga xam ne mooy Yaama. Noonu nag Nabou tàmbali tiit nag, xam ne nag problème a ngi bëgg am nag, ndax lii moom bu ci Taala jotee mooy seen lépp a yàqu. Noonu nag Nabou jaaxle lool nag, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 21 bi, ñu jox leen dig daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.